Xam nga bu dee sama jëkkër yi dañ maa jëloon bàyyi moom ci biti, damay naa ne que ni danga mun nga toog fi nga toog nga ne tekkiwu ma dara. Yow lan nga tekki? Xam nga doomi xaraam weesuwul nga juddoo ba am sa 40 ans, sa coq yi commencé bejjaaw, nga wow koŋ, sa ngaam yi départ mel ni kayma, sa gël kayma yooyu nga yore, sa bëñ yi bëri yi nga mel ni fakku seer. Boo ŋaangee, boo jógee ngay naan nit ñi ñooy danduy. Yow da nga xam sa la définition de danduy? Ah, boo xoolee sa bopp di nga xam ne que ne yow yaay danduy. Regarde tes mâchoires, comment ils sont développés. Nga xool sa bopp bi nu mu guddee mel ni train, sa haleine saxaal bu bon bi nga yor. Yow yaay doomi xaraam. La définition de doomi xaraam yow la. Góor bu ne lëmm am sa 40 ans, nga toog sa kër baay, am fa benn pukus, benn néeg, ngay fanaan benn néeg ak sa doom yi, ngay kattante ak seen yaay yi, doo xale yi di yeewu ci nelaw di la xool, nga tiim seen yaay, roof sa awra ci biir diggante ñaari tànkam yi. Yow yaay doomi xaraam. La définition de doomi xaraam yow la. Yow loo tekki? Loo am? Man sama yaay dafa xoolal sama kër baay ak nga fa Bignona. Man maa génnee sama yaay sama kër baay, ma jël kër boo xamante ne que ne mun naa ko fayal sama bopp, ma dugal si fa sama yaay mu toog. Loolu man la. Nga ne tekkiwuñu dara. Man li ma tekki nga bëgg a xam, je te laisse le libre champ, nga dem au niveau de la mairie de Bignona. Mairie de Bignona laa la wax de, ñu gën na la les papiers qui portent mon nom sur les différents biens que j'ai au niveau de Bignona. Dinañ la ko génneel, nañ la génneel ci xoolal impôt et domaine bu Ziguinchor. Demal foofu, yow corde bi, yow laay waxal, yow maccudo bi nga xamante ne que yow samba mbayaan bi bu bon bi. Demal au niveau de impôt et domaine bu Ziguinchor, ah, nga leelal est-ce que tur bii ak sant bii am na fi dara, am na ci dara ci ay suufu Sénégal. Dinañ la génne lépp loo xamante ne que ne man yor naa ko wala yoruma ko. Du man maay ñoo tontu, du man maay ñoo tontante ak yow. Te boo fa jógee mairie, boo fa duggee nga laaj leen, dinañ la jox numéro de lot bi ma moom, dinañ la jox sama, comment il s'appelle, comment dirais-je, plan, sama plan kër ji dinañ la ko jox, dinañ la jox lépp. Comprendre nga? Te boo ñëwee ba sama kër yaay, boo soxlaa sax mu di nga mun naa la boole, mun nañ la boole ak nit ku la mun a yóbbu ba sama chantier. De gooma de, man yoruma benn rikki kii rek, yoruma rikki kii, déedéet. Sept chambres, cuisine séparée, garage, magasin, yaa ngi dëgg ci suuf, rez-de-chaussée, R plus la nag deux. Ci kaw quatre chambres la war a mën a am foofu. Ba cinquième chambre bi dressing lay doon, sixième chambre bi doon yëpp salle de bain lay doon ak douche, yaa ngi dëgg, ak benn coin genre benn terrasse laa fay bàyyi. Cinquième chambre bi ak perron yi moom laa fay bàyyi. Ci kaw nag ma def fa sama piscine privée ak sama jacuzzi. Yaa ngi dëgg li ma lay wax? Dama nga laajte bu baax ki nga ko sëkkal. Demal ci impôt et domaine. Comme fu mu nekk nii yow yaa ngi ci biir waa Benno Bokk Yaakaar, yow kordo bi. Xam nga boo demee ba nga ñëw, tekki woo dara, jàngoo, jongoo, tekki woo saram ndeyam, yow amoo dara, amoo dara loo xamante ne que bàyyi nga ko sa ginnaaw. Yow vélo bu yàqu sax munoo koo bàyyi sa doom yi ñu donn ko fi nga toog nii. Yow loo am? Yow almiskin raw la, dañ koy yëkkati teg ko sa loxo. Musoo liggéey contrat de CDD sa laa lay wax nii, de durée déterminée, waxatuma la durée indéterminée de durée déterminée, musoo koo téye sa loxo bi nga tegee sa tànk fii 3 at yi nga def fii au niveau de Europe. Tu es le mari, mari femme, mari mari couche-toi là. Boo jógee nga ne ñun suñu jëkkër tubaab yi ñu am, suñu jëkkër tubaab yi moo gën yow sa bulldog boobu nga yore noonu sa biir kër. Kooku sa jabar ji lan lay liggéey? Ñun dañuy laabu. Waaw, ñun dañuy laabu, on est fier de laabu, di jël xaalis bu ñuy laaboo di ko jox le président Ousmane Sonko pour le changement du Sénégal. Seen genre yi rakkaay yi mel ni yéen ñi éradiquer leen au niveau du Sénégal. Man damay laabu, j'en suis fier. Man damay laabu, damay génnee couche, damay sang, damay fóot, damay paase, damay fobeere, damay togg, lépp laay def. Mais man sama ñàkk du am benn Sénégalais buy naan que bu weer dee man maa koy jox nangam. Jëkkër sa yabu ma, dama la ne jëkkër sa yabu ma. Jëkkër da mooy xëyee fajar dem, noonu laa koy wanee tamit. Mun naa xëy fajar tamit dem. Li ma mën a indi ci heure ñu fay ko ci xaalis, Mun naa bañ a matal heure am bi, mais mun naa indi tamit ay heure tamit ñu fay ma ko ci xaalis, fekk du ma taxaw ne ko ne nijaay jox ma. Te ñun dañoo signé communauté de biens, lu jëkkër am dañ koy bokk ak moom. Déggoo ma de, yow loo am, sa jabar ji lu mu am, ngeen dëkk ci seen HLM boobu, seen perchoir bu ndaw boobu, deux pièces salon. Yow yaay ñoo wax, yow tu es hébergé par une femme. Bi nga nekkee ci sa centre boobu ñu de hébergement des migrants sans papier là, dem déposer ji pour mun a am demander asile politique. Bu ñu la nee sa asile politique bi ça a été rejeté, dañ la ko yokkal benn lettre boo xamante ne que ne c'est pour quitter le territoire sénégalais, France, français. Gën nga weddi loolu, da nga fàtte woon ne que ne man maa la doon dëgg, sa confidence laa woon. Keroog bi ñu la joxee, bi nga jotee ci papier boobu que tu dois quitter le territoire français, journée boobu yëpp da nga feebar ba nga ne nga génn, nga bëgg a ñëw attaqué di naan da nga bàyyi live sénégalais. Ma ne la bu ko wàccee ci ñoom, c'est pas eux leur la faute, faute bi yow la. Xasoo ñu ah, ñun ñii di sëy ak tubaab. Ana nit ku ñuul fu mu gënee tubaab? Tubaab du nit. Yow boo gaañee doo koy yëg. Tubaab yooyu du ñoo tax nga bàyyi sa dëkk, nga ne da ngay ñëw fii, ñoo doon ñoo nekk fii Europe. Lu tax doo toog Sénégal? Bu dee am nga liggéey am foofu, toogal fi nga nekk. Man je suis fier de mon boulot. Maa ngi nii yeewu naa fajar dem ci école yi. Ma fàttali la que ne tey c'est le 1er septembre, école yi yëpp a ubbi. Depuis 4 heures du matin laa yeewu, xoolal sama kanam ji. 4 heures du matin laa yeewu, je suis sur pied, yore sama badge di tak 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 du ubbi. Gis nga benn badge bi, benn badge bi rek, plus de 20 établissements, moo xam lycée la, moo xam collège la, moo xam ay université, lépp lay ubbi. Déggoo ma de, ngay liggéey depuis boobu ban heure a jot ba 13 heures, liggéey 5 heures du matin ba 4 heures du matin, 5 heures de temps ngay def les rondes. Comme ni ma koy waxee grande sœur Aïda, wëndeeloo ba miir muy ree ba tëdd ci suuf. Grande sœur Aïda, maa lay ziare di la nuyu de passage. Boo jógee foofu nga enchaîné ko 9 heures, nga enchaîné ko avec les personnes âgées. Déggoo ma de, boo nekkul ci centre ba di aider les personnels soignants pour les toilettes, yaa ngi à domicile di ko def. Donc saaga ay nit ni dañuy laabu ay tubaab, loolu fierté la. Xasoo ñay de, man ku mel ni man, man xasoo ma de, danga maa au contraire. Xam nga boo nee dañ daan cagatu, dañuy taxaw di cagatu, man dinaa doon am lu ma rus. Mais dañuy dem di ubbi, di tëj, di ubbi, yore suñu caabi yi dul jeex. Lii yëpp ay caabi la, mun naa fi jëndee ay caabi yi dul jeex. Caabi rek la, lii yëpp pour ubbi kër jàmbur yi la. Ay personnes âgées yoo xamante ne que ne ils sont en mobilité réduite, ñii dañoo handicapé, feebar moo leen dab. Man je suis fier parce que tey man maa ngi yore yaay bu am 90 ans, te ku fa nekk di ko toppatoo bokkuma ak moom ni ndey ak baay. Sama frère moo ko takk indi ko ci biir kër gi. Man tey je suis content d'avoir quelqu'un qui me remplace là-bas auprès de ma maman, ku koy togg, koy ñëw chaque jour dugg ci néegam, defaral ko lalam, laaj ko lan la bëgg a lekk, toggal ko mu jox ko mu lekk, bu yërëmee tilimee mu jël ko mu fóot ko. Léeg-léeg bu réeree sax, bu ñu toogee gisuñu ko, comme elle est vieille à 90 ans, ñu yónnee sëtam yi ne ko ne dem leen ci quartier yi, ngeen dem ngeen xool seen maam ndax di ngeen ko gis. Ah, loolu seen fierté. Su ma moom loolu laa nekk di liggéey fii. Boo gisee man ma toog fii ma tranquille, c'est parce que ma mère est dans les bonnes mains. Ku ma bàyyil sama yaay, sama xel bi daa dal ci moom. Di sama jabar jooju ñaawul boobu di daba borom xolu jamaa bi, comme ni ma koy woowe. Màgget rek caprice la, màgget feebar yi sew sewaan yi ak caprice yi dul jeex, ngay supporter loolu chaque jour bu Yàlla ne nga toog ba am en tant que Sénégalais ba 40 ans, yow du terrain boo bàyyi sa ginnaaw. Vélo sa mënoo koo gaare sa buntu kër, nga ne lii la vélo bii man maa ko liggéey, gagné ko avec le sueur de mon front, ma bàyyi ko sama doom yi. Yow bàyyoo benn héritage, nga bàyyi ba 40 ans nga ñëw émigration, dugal asile politique, dugal asile politique pour homosexuel, joxuñu la asile bi, nga dem langaam ko benn jigéen boo xamante ne ko ne kooku tamit ku gën a dof moo gën a dof, ku def dopaaral nga di ko doon tëddee. Kii sa caga la woon balaa nga koy takk. Sa jabar ji lu muy liggéey doo ko wax sénégalais. Ñun xam nga ñun dañuy dem laabu, on est fier. Man de damaa laabu laa lay wax ni ba sama loxo yi di laal ay produit, ba sama loxo yi lakk, rusuma ko. Man sama gants yi laay sol, gis nga gants yi moom laay dugal sama loxo yi laa lay wax nii.
Ma dem loqate day yeeg génnee kuus yeeg laa lay wax ni ba pare. Xoolal, sanga ba set, gis nga ko, sanga ba set, diw ay jël ay produits, sol ay solal borom ay kuusam, defar ko ba mu jekk, parce que sama teraanga, sama teraanga foofu laa koy amee. Man aw ma jëkkër bu may jox, aw ma mag bu may jox, aw ma rakk bu may jox, aw ma dëkkandoor bu may may. Te man jomm naa dem taxaw di laaj, doon cas social, di laaj pour ñu jox ma ma lekk, te ma yore ay doom, ma war leen woon éducation bu baax bi. Moo tax sama caat bi am sa 16 ans, bientôt le novembre bii di ñëw muy waaj a am 17 ans. Bu mu amee 15 ans laa ko commencé jàngal, ne ko ne demal nga xam, kaay ma won la le monde du travail, comment ça se passe. Loo gis nga ne bëgg nga ko, maman, achète-moi ça, achète-moi ça, je vais te montrer comment on gagne sa vie. Ma jël ko, man maa ko téye, dugal ko sama biir oto, yóbbu ko au niveau de centre commercial bi. Ma ne ko ngay def rayon yi, job student moom ngay def 6 euros yooyu ñu lay fay, 6 euros, 6 euros chaque jour, chaque heure 6 euros, nga def 4 heures de temps, nga am ci ñaata? Nga am ci ñaata? 24 euros, non, plus les charges et les primes et cetera. Amoo xaalis. Bu weer dee, mi ngi nii tey, bu weer dee, man xaw ma kañ laa gëj a dégg sama doom taxaw sama wet. Depuis 2 ans et demi dégguma sama doom fu mu taxawee mu ne ma maman mes chaussures wala maman mais man maay jékki saay rek ma gis yére, ma gis jékki saay ma gis dàll, ma jékki saay ma kii, ma ne ko mu indil ma fiche de paye ma gis ko, wala bu ma gisee fiche de paye bi mu teg ko, laa xam ne que ne ndekete fay nañ ko, nangam lañ ko fay. Musuma koo laaj compte en banque, musuma faa dem. Xanaa man xaalis bi nga xamante ne moom laa koy viral chaque mois bu buy dem ci compte am bi nga xamante ne moom la ñuy jox xale yi fii, 120 et quelque xaw ma chaque mois, xaalis boobu buy dugg ci sama biir compte rek, ma banque ba defaral ko virement automatique ci compte am moom. Mu doon xale bu muus nag. Sama doom boobu ëdd balaa ngay lekk 100 francs dala koy liimal sa moom, da lay naan ni que ne hey, man damay dem rayon, bu ma jógee rayon dem restaurant. Aw ma xaale bu may jël di ko bazarde fii, aw ma xaale bu may jël di ko bazarde fii. Nga ne nag ñi dañ ñuy xas, man ngay xas parce que damay liggéey di jël sama xaalis di ko dugal ci projet Pastef, ci le projet Ousmane Sonko. Da kaa soxla, bu ko yoroon du ko doon laajte. Te su ma amoon ay milliards, ngay xam ni que ne man projet bi daf maa ñor, damay yëkkati milliards yooyu ma teg ko ci loxoom ndax ma mën a gañe toogal ñu ci biir réew bi, changement bi am. Yow boo toogee nga ne yow da ñuy xas, ñun ñuy sëy ak tubaab, yow da ngaa gën tubaab. Suñu màgget tubaab yooyu ngay naan ni que ni dañoo màgget ba xobi daas xaw ma lan. En tout cas daal ñun sëy nañ ak ñoom, jural nañ leen ay doom, même bu doon dogal Yàlla daf ñoo dab du ko, jural nañ leen ay doom. Ok, man ñaari yoon, ñaari yoon la sama jëkkër ji Pedro mi, ñaari yoon. Première bi seex, deuxième bi malformation ñu dindi, mooy l'ultra ultra grossesse bi. Yaa ngi dëgg li ma lay wax? Tu n'as rien compris de la vie. Xam nga lu tax? Parce que yow lépp la yomb. Yow da ngay tàllal, yow jomboo, yow rusoo, amoo gàcce en tant que góor ne lëmm sa kooy bi nekk sa biir tubéy fees fa del ak sa xuur yi wàcce mel ni xuuru xari bali bali. Yow rusoo, man buñ ma mayee ma jël, buñ ma defee nii ma jël. Tekki woo dara, amoo dara, nga nekk sa kër baay, li sa baay liggéey ba nekk fii, yeewu fajar dangi dangi. Sa mag bu jigéen boobu nekk sa wet, lan mooy liggéeyam? Balaa may ñëw si sa mag bu jigéen bi, sa jabar, yow sa jabar bi nga takk noonu, ki nga takk noonu, mairie, xam nga man sa dara umpu ma, ndaxte da ngaa dëkk quartier ak samay mbokk. Yow xam nga loolu, xam nga yow mi yaa taxaw nga ne sama frère mi ngi dëkk en face de toi, te sama frère rek nga xam. Sama yeneen famille yaa ngi foofu sa wet, sama yeneen famille yaa ngi sama wet, sa wet, sa Amazone yi nekk sa wet, ñi xam la, xam sa jëkkër, sa jabar. Sa jabar fan lay liggéey? Di cantine lay liggéey, cantine, cantine lay liggéey. Mooy maanaam bu xale yi di liggéey, bu xale yi di ñoo lekk, mu ñëw mu defar leen table, xale yi lekk. Bu ñu lekkee ba pare, mu dajale table yooyu, mu dem mu bale ba mu bale foofu, raxas foofu yëpp, dem raxas bool yi, yóbbu bool yi pour dem def vaisselle bi. Non, est-ce que kuy liggéey, ku am jabaram di liggéey cantine scolaire, ah, ak ñi nga xamante ne que ñun on est des aides à domicile, ana liggéey bi? Sa jabar bi nga xamante ne que nga ne sa jabar daa juddoo France, yaree France, amul sa niveau bi pour mun a doon aide à domicile. Kooku xam nga ne que ni elle peut être comme une bonus au niveau des cantines scolaires. Ngeen jëggal ma ñii di liggéey cantine scolaire, parce que c'est un boulot noble. Man mii liggéey naa ci, j'ai fait la cantine scolaire.
Di xool, di jàppale xale yi, di surveiller xale yi pour ñu lekk. Bu ñu lekkee ba pare, ma nettoyer table boobu yëpp. Su ma paree, bale foofu yëpp, dajale bool yooyu yëpp, def ko ci sari yooyu, gars yi yóbbu. Bu ma paree, ma raxas salle bi, bale salle bi, ànd ak sama yeneen collègues yi, ñi bale salle bi, ranger chaises yi ak table yi yëpp à leur place. Xale yi ñi seen maître yi yóbbu leen. Loolu du mel, loolu may mbindaan. Sa jabar du loolu lay liggéey? Ku sa li jabar di liggéey ci cantine scolaire, kooku xam nga ne tolluwul sa niveau ak ñun ñi nga xamante ne que c'est des, ñun on fait des aides à domicile. Sa jabar loolu lay liggéey di cantine scolaire lay def. Bakary wala kii jabar jëkkëram li muy rëy gat yëpp, cantine scolaire la jabaram di def. Merci beaucoup Amazon. Ça misérable bi, un illettré, un albafta. Kii mënul liggéey, formation sax mënuñu koo former parce que c'est ni lire ni écrire. Il est tellement bête comme ses deux pieds secs là, comme un bois. Moo tax mënul gis dara. Tu sais que aboyer len na nga mun mooy saaga, saaga, saaga. Da nga saaga ba sa président de la République du Sénégal reconnaître que ni tu es le meilleur saagakat de la République du Sénégal. Saaga ko ba xoolal ba mermerlu ci kawam, mu delluwaat ñëw recevoir la. Nga ne yaa teegal gaynde. Sa jabar ji du danga ko takka pour mun a am papier, pour mun a toog ci tubaab bi? Du dëgg? Bi nga ko takkee ba pare, nga foog ne que ne fa ngay jaar nga am sa papier, nga dem pour dem déposer pour papier, ñu ne la hee, da nga dugg si ak visa boo xamante ni que ne c'était temporaire. Nga dugal asile, ñu ne la asile bi mënuñu la koo jox avec un document buy wane que ni yow da nga war a quitter le territoire français, parce que man xam naa ci dara, yow xam nga, man xam naa. Da nga war a génn dëkk bi. Xanaa da nga fàtte ne que ne man jigéen bii bi ngay dugg ci moom, bi nga ma nee ne que ne duggoo ci parce que da nga kaa bëgg, parce que dafa bëri wax, dafa bëri lii, dafa bëri laa, day bëgg a contrôler ay nangam nangam. Kayit yi ñoo la ci war a, ñoo la ci dugal. Man la laa la wax, ma ne la boo fa duggee, xale bu juddoo fii xammee munoo koo nax. Émigré bu yàgg Europe sax munoo koo nax ci wàllu mbëggal, waxatuma la xale bu juddoo fii. Kooku mbëggal rek, l'amour rek lañ ko jàngal. Les enfants d'ici qui sont nés ici, nga ñëw nga émigré fii, nga def ci sa 20 ans sax, sa jikko day changé. Tu comprends ce que c'est la définition de l'amour? Xam nga je t'aime, nopp naa la, nu mu ni ngeen ko, c'est des mots qui sont très faciles à prononcer quand tu es sénégalais, mais la réalité de la définition de ces mots là que vous sortez là, l'amour là, mooy foofu la affaire bi nekk. Ma ne ko kii fa la lay ñoo xaar, parce que tu vas lui prouver tous les jours, tous les minutes, tous les secondes que ni l'amour boobu nga koy wax noonu am na. Nga dem ndaw si commencé xam ne que ne yow kayit yi ñoo la kii, mu teg tànkam si sa kii. Yow xanaa man waroo maa mën a saaga. Xanaa ku laabu ba génnee 200 euros. Yow bi nga demee di takk ndaw soosu, sa jabar boobu, madame Cantine, bi nga demee di ko takk ba la veille, 2 jours balaa takk bi, mu manqué la 200 euros, moo la manqué pour liñ la laajoon ci njëgu li nga war a yóbbu pour ñu may la jabar. Kañ nga kan nga ñoo gis? Mën naa la jox, mën naa la limal fii le nom de toutes les personnes qui t'ont donné de l'argent. Ah, da nga fàttee loolu? Enveloppe bi man yëg naa ci dara. Bi ñu joxee lépp ba pare, yow doomi xaraam bi ci mën nga dellu soit encore nga ne ma yow rek yaa ma mën a sauver, ndaxte yow yaay sama sœur, ndaxte sama sœur boobu ki ma bokkal ndey ak baay, ñaar dërëm tegu ko fa, duy wax ak man, ça fait combien de mois maintenant? Yow rek yaa ma mën a jàppale parce que yow yaay sama sœur bi. Jàppale ma 200 euros yi, bu ma si jotul rek lamb ñaaw. Maa génnee sama 200 euros, defal ko virement. Bisu mu ngi may dégg, sama rakk boobu. Ma ne ko 200 euros yi, mu ne ma ah, ma ne ko man maa la ko viral, jëlal ma ko nga yónneel ma ko diw, doxal ma ko diw au nom des Amazones. Nga ne ma war ma ko woon yónnee bisu parce que yow da nga ko yàkkamti, parce que paa bi waroon na ñoo jël si xaalis bi pour yóbbu pour ñu dem may la jabar, kooku war na ñoo jël si affaire yi. Ma ne bisu dina ko def noonu la la ko bisu yónnee. Woon na woon naa la fii preuve. Sa mag boobu ngay jël noonu nga toog noonu nga xamante ne que ne kooku daa jur comme mbott, daa jur ba jur ay mongol raté. Kooku daa jur te mësut a liggéey. Lu mu am ci juróom yooyu la ko amee. SOS la cubbaloo boo xamante ni que ne corde cubbaloo yi boo koy wër ci kaw suuf yena yàqatur cubbaloo yi naari bu bon bi nga doon.
Ngeen naan cubbalo, yow da ngaa laal cubbalo. Kordo yi ngeen doon, maccu doy ngeen doon. Ku bàyyi vélo sa kër baay, dëkk sa kër baay à l'âge de 40 ans, dem immigration ñëw indaale wuloo saram ndayam lu dul benn valise bu ndaw bi ngay watat ak sa wowaay, sa ŋaam yi départ, sa taat yi tapp, sa kanam bu sonn, bu xiif. Boo jógee ngay saaga nit ñi ne ay dandu. Man sama paa bu màgget bi moo ma la gënal yow 100 000 yoon, parce que kooku au moins day yeewu du premier jusqu'au 30 muy indi salaire. Xam na ñaata la ñuy fay facture, xam na ñaata la ñuy fayee taxe. Yow da nga téye imposable. Lan ngay xëy di liggéey? Xanaa da nga fàtte benn affaire, sa kayitu impôt boobu ngay wane kanam écran fii en France, fii en Europe. Mais boo xëyul defoo dara te dañ lay yónnee sa papier de impôt. Ça veut rien dire que tu es imposable. Dañ la koy yónnee ci biir papier bi sax, ñu ne la non imposable, bindal la zéro bi à côté. Yow sa jabar di madame cantine, yow di femme, di homme au foyer, vous n'êtes pas imposable, vous n'êtes pas imposable. Yow doomi xaraam boobu nag, yow yaay ñëw toog di naan que da ngay xas nit ñi, les honnêtes personnes. Man boo waxee allusion ci man, ma génne ma toj sa saram nday. Xam nga ko bu baax, xam nga sa tur. Du man dama laa sib tellement que ne du may nangu tudd sa tur, du may wax ci yow. Sa madame cantine boobu nga takk, comme katt nga ko ba mu ëmb nag, nga foog a dikk ne fa ngay jaar ñu jox la kayit, nga dem di déposer, ñu ne la da nga yoroon ba am nga kayit boo xamante ne refus de asile politique bi nga laajte, ah, en tant que homme, en tant que borom ñaari puce. Deuxièmement, ñu ne la dañ la newoon nga génn territoire sa France. Léegi comme takk nga jabar boo xamante ne que ne fii moom boo doonee sans papier, loi de l'Union européenne, dama leen koy wax yéen Sénégalais yi pour ngeen comprendre tuuti. Fii mën nga ñëw sans papier, nga gis benn Français wala benn Belge wala benn Hollandais, nga bëgg a takk ak moom, nga bëgg a sëy ak moom. Loi législative, loi législation kii, loi Europe bi terewul sans papier mu sëy ak Français wala Belge wala Hollandais. Déedéet, terew ko. Dinañ leen defaral publication de ban, di ngeen sëy, di nga am livret de famille boobu ngay wone noonu, di nga am copie littérale de l'acte de mariage, di nga am copie intégrale de l'acte de mariage, di nga ko am. Mais xam nga fan lan nga dul wone? Wone goo de sa titre de séjour bi bu France bi, wone goo ko. Xam nga lu tax wone wuloo ko? Parce que bi nga demee di dem di déposer pour mun a am kayitu France, yow on t'a demandé de quitter le territoire français, nga dellu Sénégal pour dem demander ji le visa catégorie B pour mun a ñëw habiter en France. On t'a demandé de retourner au Sénégal. Comme xëyoo gontoo, boo doon xëy sax nga doon gontu, nga amoon fiche de paie de 6 mois au moins, boobu état bi dina tëj bëtam ngir impôt yi ngay dugal, koom-koom bi ngay dugal ci biiru keesu français dinañ doon tëj seen bët. Ñi ne la voilà les démarches à suivre, tu peux déposer. Mais comme tu ne payes pas des impôts ici, tu n'es pas imposable, ta femme n'est pas imposable. Ok? Vous êtes des almiskines, tous les deux, les couples là, ngeen di dundee des social, seen logement boobu, vous touchez par grâce à la CAF, le complément de logement, da ngeen koy laal. Mooy APR bi, APL bi pour le logement, da ngeen koy laal. APL bi pour le logement, da ngeen koy laal. Yow xanaa xamoo ne man maa la jiitu Europe? Xanaa xamoo ne maa la jiitu? Le 4 novembre bii, 34 ans laay def Europe. 4 novembre bii, astafurlah, 24 novembre bii di ñëw, 24 septembre bii di ñëw, 34 ans laay def bi ma commencé tukki ak léegi. Li xoolal changement loi yi bëri fii la ma fekk. Man instant bi sa député européen laa waroon a doon, parce que dama fekkee lu bëri, xam lu bëri, ne toog nag may lay seetaan. Mënoon nga wax ci ñëpp, nga génn ma ci. APL boobu ngeen di laal, complément boobu ngeen di laal, plus les différentes bons pour pouvoir bon d'aliments yi ngeen di laal noonu. Sa jabar boobu di liggéey cantine, les restants de nourriture yi muy jëlee ci cantine yi ak jus de boisson yooyu ngay naan boo toogee ci sa kanam écran, la majeure partie de ces boissons là, Fanta yooyu ngay naan, ça vient de ces cantines là. Yow xanaa xamoo ma, xamoo ma de. Dama nga laajte bu baax, ñu wax la kooku sëkkal. Ñu ne la va chercher le visa de long séjour, da ngay génn dëkk bi dem Sénégal, dem lijjantewaat visa boobu. Nga foog ne que ne da ngay egg Sénégal rek, nga ne nii rek ñu jox la visa bi, nga dem nga egg waa ambassade yi ne la nag argaay français yi ma dama leen wóolu de. Mun nga dugg seen dëkk nag, procédure bi nag ça coûte très cher, ñu bàyyi la nga toog ngay lëndal, xoolal ngay lambar lambar fu nekk nga ne fa naam daraame, ñu bàyyi la ci biir.
Gis nga, bés boo dof dofale ba nga sëy, ñu ne la génnal dëkk bi, nga génn falaw affaire yi nag di ñëw. Mun na yomb ci yow comme mun na dëgër ci yow. Mun nga ñëw nga déposer sa visa en tant que homme qui est marié. Moo tax nga jëlee sa livret famille, livret bi nga xamante ne sa jabar moo ko waroon a téye, les papiers qui prouvent que ne sa jabar dafa ëmb. Xam nga loolu yëpp da nga koy indaale. Ah, yow albafta bi, yow illettré bi, yow nga defa da nga bëgg a yéen ci. Moo tax man gars yi bi ñuy wax ay passeport diplomatique, ma ne ñii xamuñu ku ñuy, xamuñu li xew, xamuñu li xew. Man damaa yore say bagage, ma toog ma lay seetaan, parce que man frege ñantoo loo ma amoon loo ma njëriñ. Doomi xaraam, doomi xaraam lay doon, doomi kordo ak doomi maccudo, maccudo lay doon ba faw. Il fallait que yow nga toog France muñ li ngay muñ. Jabar ji di la dàq lundi, mercredi mu récupéré la, jël la def la xoolal mari couche-toi là, di pomper say sperme matin, midi, soir. Loolu nga mën a def mu ëmb. Comme ëmb na, nga ne am naa jackpot, damay dem taxaw au niveau de préfecture, ñu jox ma sama titre de séjour, jaar foofu am sama nationalité. Nga dem, ñu ne la retour au bercail, nga dem laaj visa de long séjour, mooy visa type A ak type B. Yow catégorie A bi sax amoo ko. Catégorie A bi mooy high class bi nga xamante ne visa des parents français yi nga xamante ne man sama doom yi moom la ñu am. Man moom laa duggee. Déggoo ma de, moom laa duggee. Jigéen yooyu ngay saaga noonu, ngay naan que ne dañuy sëy màgget tubaab bi, ñoom yëpp catégorie A bi la ñuy ñëwee, mais visa des parents français mooy maanaam ñoom ils sont déjà français avant même ñu de fole, avant ñuy teg seen tànk ci solu France bi. Te seen biir visa bi dañ leen di naan ne visa avec arrivée à demander des titres de séjour direct. De gode, ñooñu sont déjà français avant ñuy quitter seen dëkk. Ko l'état français a reconnu que ni ils sont déjà françaises, ces femmes là. Donc ñooñu di waxuñu ak ñoom ak ku mu munti doon nag. Déggoo de, déggoo de. Te ñun on sera fier de brandir nos papiers partout. Ni que ni jëkkër moo ñu jox papier, yow nag jigéen moo lay jox papier. Yow jigéen, yow mi waroon a liggéey, jël jigéen jox ko papier, jigéen moo lay jox papier. Moo tax nga jël sa livret de famille, jël la reconnaissance de paternité de l'enfant. Cette déclaration là, ça se fait au niveau de médecin traitant. Ngeen di dem, ngeen dem def ci consultation, médecin traitant bi defaral la papier, ngeen dem ci gynéco bi, ñu génnee loolu. Déclaration baa ngi noonu, ngeen yóbbu au niveau de la mairie certifié. Point. C'est ce même document qui sera envoyé aussi au niveau de la CAF pour sa jabar bés bu amee 7 mois de grossesse allant 8 mois, ñi mun koo verser le prime de naissance. Déggoo ma de. Ñi may waxal français, ñi fi nekk te nekk France xam nañ li may wax bu baax. Nee naa la loi yi bëri fii la ma fekk. Déggoo ma de. Am ay goro yi nekkoon fii, ay préfet dans différentes zones yi nekk biir France, di doon délivrer ay kayit. Ma jàppale ay nit yoo xamante ne ce n'est même pas des Sénégalais ak ay Sénégalais ba ñu am seen kayit. Man nga bëgg a waxal, man ngay waxal, man nga xamante ne que ni je représente la noblesse française. Da nga dof wala da nga téegal sa ndey, xamoo koy waxal. Est-ce que xam nga ki ngay waxal? Est-ce que xam nga ki ngay waxal? Jëlal li, jël ko, jël ko, capture ko d'écran, nga dem nga topp ci internet bi, nga xool ki nga amal affaire. Man du ma seen morom. Ngay ñëf sa ndey di am looy pliqué fii, di naan da ngay xas suñu jëkkër yi wala di xas suñu jabar yi. Patriote yi nekk fii ñoo la gën ci juddu, gën sa juróomi ñaari ndey, sa cubbaloo boobu, sa famille cubbaloo boobu de A à Z. Patriote yi di wax ak ñii di sëy ak tubaab yi ak ñii di raxas, ñii di bale, ñii di ménage, ñii di fobeere, ñoo gën sa juróomi ñaari. Su ma rusutoon sénégalais, ma xar sa saram nday bi, bona rien bi, nii laa chier bi, al bafta bi, wala kaana wala wokkin xëyoo gontoo. Nii rek nga mën a def kat sa ndey dem kat jabar pour nga mën a am papier, langaamu ci coppareetam bi pour nga mën a am jabar, nga mën a am papier. Moo tax nga dem defar ji sa reconnaissance de paternité bi vite fait. Ah, nga dem nga lijjante pour mun a dem sëy vite fait. Te xoolal livret de famille bi nga yore, xoolal livret de famille bi nga yore. Man dinaa la woon livret de famille française bi nan lay, ban couleur lay am.
Dinaa la ko won. Yow sa livret de famille bi da nga xam, demal nga xool sa livret de famille bi nga yor, qu'est-ce que ça définit? Nga am livret de famille temporaire boo xamante ne que ne amoon la benn njëriñ, sa bosu jabar sa moo fa nekk, sa jabar sax ki reconnaît. Visa bee bi ñu la wax noonu, bi nga ñëwee Sénégal dem nga ambassade, lan lañ la wax ambassade? Ah, du loolu moo tax comme gis nga ne que ne ambassade mi nga commencé yéex. Ambassade buñ la boo jëlee, buñ la mayee visa nga génn dëkk bi nga dem, sa visa, sa date de retour jot, ñëwoo présent def acte de présence au niveau de l'ambassade, duñ la wax dara, duñ la wax, dañ lay bàyyi parce que tôt ou tard xam nañ ne que ne nañ la jàpp. Nga katt sa ndey dem taxaw ambassade, ñu xool jël sa filiation yi rek, nga xam ne que ne kii traître boobu ñu joxoon visa fii mu duggoon France dem egg foofu mu bañ a génn, te dañ ko newoon mu génn tel jour, nangul génn, moo ñëwaat di ñëw déposer pour mun a am visa de type B. Balaa ngay am visa B boobu pour mun a dem domicile wu France, di nga toog lu yàgg Sénégal. Ça peut aller vite comme ça peut traîner. C'est allant de un mois jusqu'à 3 mois ba 6 mois en attente, ba un an en attente mun nga koo am Sénégal balaa ngay am. Ah, kii nu mu tuddati, Mariama Anne, c'est les livrets kii, comment il s'appelle, les livrets bleus. Man moom laa amoon, les anciens livrets moom laa yoroon, livret bu bleu, bleu foncé avec république. Mun naa leen ko won su ma nekkoon sama kër, ma wonoon leen, moom laa yor. Après léegi nag ñu ngi koy changé, y a d'autres couleurs. Yow ñu dem jox la livret bu pâle boobu weex fur, jox la ko. T'as pas encore compris. Dama laaj sa jabar qu'est-ce que ça signifie. Comme yow jàngoo, doomi xaraam, ngay saaga jëkkëri jàmbur yi, les honnêtes citoyens yoo xamante ne que dañuy dang-dangi di yeewu 5 heures du matin di dem di génnee ay couches, nga ne yow da ngay toog fële di leen saaga, di leen traiter de tous les noms, di saaga suñu jëkkër yi. Ñu dañuy wane suñu kanam jëkkër yi. Waneel sa bos, waneel sa bos. Sa jabar boobu nga takk France, wane ko. Te booba moytulee dinaa nekk sama waa koñ yooyu fi nga dëkk noonu, ñu jël ko photo. Cantine boobu nga xamante ne sama jarbaat yaa ngi fay dem di dem di fa lekk, te mu leen di surveiller ñii bu ñuy lekk, bu ñu paree mu nettoyer leen seen table. Boo moytulee dinaa ne xale yi ñu jël ko en photo. Imbécile, yow boo gëmee li ngay def, waneel sa jabar. Exactement. Y a le bleu, y a le marron, y a le bleu. Moi, c'est le bleu que j'ai. Ñëw fii di jéem a gondi dinaa damaa def lii, damaa def laa. Gëm ne ko basé woo dara sa am papier bi sa France lu dul katt bi nga katt noonu sa madame cantine boobu ak papier boobu nga xam ne de reconnaissance de paternité boobu nga yor. Ñun yëpp ñi fi jur doom ba suñu doom yi dee sax amoon nañ reconnaissance de paternité boobu. Loolu même boo sëyee légalement sax da nga koy am, boo sëyut sa légalement sax da nga koy am. Ngay naan da ngay saaga les honnêtes gens parce que lan la ñii di waste seen time ci yow, di wax ci yow ci passeport. Man xamoon naa ne saa boo génnee ci man ngay ñëw. Yow war nga maa respecté. Xanaa ku katt sa ndey génnee 200 euros jox la ko pour nga mën a complété dem takk sa jabar, kooku da nga kaa war a respecté. Lu dul dara sax, boo xalaatee sama 200 euros yooyu ak jour boobu, journée boobu nga xamante ne da ngaa tàngoon, soxla woon ku la jàppale ci 200 euros, xamoo foo koy amee, nga ñëw fëgg sama buntu bu baax bi. Xaalis boobu 200 euros yooyu ci kuus yi laa ko jëlee. Ah, gants yi laa doon sol, mooy dugal sama loxo yi di génnee ku day yi ak saw yi, kat ko ndayam jox la ko, nga dem nga jël, nga fay, nga complété li nga war a dem takkee sa jabar. Tey moo waral tey nga am jabar booy katt ba mu lay jox ay kii livret de famille, ay livret ngay am, ay livret de famille ngay am, ay kii nu mu tuddati, certificat de mariage ak ñoomi seen. Donc tu dois ce salut là grâce à ma personne. Doomi xaraam ngeen pour ngeen doo leen gërëm ñamu daaw. Yow war nga maa remercier. Man maay sa petit Dieu, man maa la sauvé. Doomi xaraam, da nga fa teewal ce jour là, ce jour mariage. Amul sa benn mbokk bu ko fekkee ku dul sa benn frère. Sa magu jigéen boobu sax dafa bañoon a dem teewu foofu. Tey ba tey jii sa magu jigéen bi mënul xam sa jabar na ñuul la wala weex na.